Kaba Diakité, di secrétaire général fondation groupe Cheikh Abdoulaye Ba, section Sénégal.
Ok, lan moo waroon journée tey bi fii ci institut islamique?
Journée bi mooy journée dañu ko jégle suñu ñaari kilifa yoo xam ne suñu cheikh lañ, suñu ulama lañ, mooy professeur Cheikh Abdoulaye Ba ak professeur Harouna Samassa.
Waaye nag Yàlla kenn du xëccoog moom. Jaam bu waree dem rek day dem. Yow boo bëggee Yàlla bëgg, yow yaay ñàkk. Mu dund ak Arouna Samassa, ñu defandoon ndaw, màggandoo, defandoo lépp. Mu ne Arouna, ah, adduna dafa gudd tànk, xaw ma tey la, xaw ma suba la, mais maa ngi bëgg, maa ngi ñaan Yàlla, bés bu Yàlla defee li gën, su ma demee nga taxaw ma, nga jullee ma. Harouna ne ko: "Ay Ablaye, bul wax loolu, mag yow kan moo ci njëkk a dem sa morom?" Mu ne ma: "Déedéet, mais ñaan naa Yàlla ma njëkk la dem, lu mu bon bon maa la mag." Yàlla def mu dëddu. Bi mu dëddoo, ñu wax Harouna Samassa, fekk mu ngi feebar, affaire bi choqué ko. Harouna Samassa ñëw. Bi mu ñëwee ci julli bi, mu ne: "Ah, man de ñëw naa de, waaye man de ñëw naa de, waaye sama Yàlla xam na ni wéru ma, mais comme Ablaye ñaanoon na ma lii te lu war la, dama koy def." Harouna ñëw fekkee julli bi. Jour bi di Harouna defee julli bi, mercredi ba ci topp, ñu woo ñu téléphone ne ñu Harouna gaañ. Ñu nga xam ne Yàlla rek moo mën li te ñoom ñaan ñu dund dund bu rafet. Ablaye Ba liggéey na fi lu rafet. Institut bii ngay gis ni, salle bi dañ ñu ko jox ndax lan? Ndax la mu liggéey. Harouna Samassa fii def fii liggéey, liggéey RTS. Ñoom ñëpp, ñoom ñaan ñëpp, macha Allah, ñu ngi leen di ñaanal la fa ñu tëdd, yal na leen gënal fi ñu jóge. Ñu leen di ñaanal, yal na leen Yàlla xare àjjana, Yàlla taas ñu ci seen barke.
Pour rendre hommage ak xam encore li ñu si bàyyi fii si seen xam-xam, naka la ñu ko mën a donner si seen gannaaw tamit.
Journée bi ñuy organiser fii ci institut bi, journée bi li ko waral rek mooy sunu ñaari mag yu baax yooyu dem, seen liggéey la ñuy bañ mu làqu. Macha Allah, liggéey nañ fi loo xam ne lu am solo la, liggéey nañ fi lu ba liggéey boo xam ne kenn mënatu ko fàtte. Waaye ñu bëggoon xale yi ñëw seen ginnaaw, ñu xam la ñu def, ñu mën a roy ci ñoom. Moo waraloon journée bi.
Fondation bi dañu ko créer pour néew doole yi, parce que ay jamono ba ñuy créé woon ay groupe WhatsApp la ñu créé woon. Cheikh ba mu jógee Jordan am benn prix, ñu créé ko ay groupe WhatsApp pour mu mën a def question réponse. C'est à travers ces questions réponses la ñuy am idée ñu fa nekk fii si Sénégal ak bitim réew, parce que fondation dafa yaatu. Ñu am idée bi, pourquoi pas ñu xool néew doole ñu si nekk si groupe bi, ñu koy jàppale, ñu mën a créé ko, tudd ko fondation groupe Cheikh Abdoulaye Ba.
Fondation bi, man dama bokk ci fondation bi, ndax man maay trésorière fondation bi. Macha Allah, fondation bi seen liggéey bari na. Fondation bi, lépp loo xam ne nekk na ci, lépp loo xam ne jaamu Yàlla mi ngi ci fondation bi. Mi ngi dimbalay jirim. Fondation bi ñu ngi tabax ay jàkk. Fondation bi ñu ngi tabax ay école. Fondation bi, ku feebar, bu ñu xamee sa feebar, boo ñëwee gis leen, dañ dem seet la, xool la, nemmeeku la, faj la ba nga wér. Yàlla nag mooy faj, Yàlla mooy wéral, mais dinañ ñëw def ci seen loxo, def li ñu man.
Fondation dafa yaatu, c'est au niveau de Sénégal, Mali, Mauritanie, Gambie ba diaspora France. Bon, si ñawle ñu ngi France tam ak siège bu mag bi. Bon, à travers ça, parce que def nañ liggéey yu bëri loo xam ne muy def ay teen yi, dimbali ñoo xam ne def nañ bu ñu tabax ay jàkka, wala néew doole ñoo xam ne bëgg nañ faju te mënuñu am loxo ñu koy faj, ay opération ak leneen ak leneen. Lu gën a bëri si wàllu yoom noonu doole dépale nañ si loolu moom. Mais alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla te ñu gën a ñaan Yàlla gars yi ñun yokkuñu doole pour ñu mu gën a am avancement si biir fondation bi, incha Allah.
Man maay représenté Waqfu Cheikh Khalilou Abdoulaye Marega, nekk président social bu centre appel à Sunna et la Coran bi nekk Malick Sy, bi nga xam ne tey journée bi dañ ko jagal pour suñu kilifa, muy docteur professeur Abdoulaye Ba, nga xam ne moom moo nekkoon premier imam ratib ci jàkku Soninke. Abdoulaye Ba, ku ko xamul ci Soninke yi bëriwul, parce que boo ko xoolee mun nañu wax Abdoulaye Ba, il est le premier Soninke boo xam ne immigré jóge Jawara dem en France, nekk foofu pendant 2 ans di liggéey. Bi jimmi jamono demee, xam na ne moom loolu du place am, parce que waajuram Dañu amoon daara bu rëy fi ñu waxee Jawara. Donc bu mu àggee foofu, xam na ne boppam xam-xam rek moo ko mën a génne si situation bu mu nekk nii. Loo tax mu liggéey pendant 2 ans, mu jógee foofu dem dëkk bu ñuy wax Égypte. Jamono boobu mun nañ wax bu nekkul premier ou bien deuxième élève boo xam ne wàcc na Égypte, fekk na foo ko xam ne ñuy wax Sadio Cissé, tey mi ngi dund. Donc moom moo nekk premier étudiant Jawara dem foofu di sàkku xam-xam ba Yàlla def en 1980, 74, 73, bu ma fàtte ko ci Ablaye Ba, ci lay jël licence am, dellu ñëw, dellu Sénégal. Xam na ne xam-xam bi Yàlla bi ko may mooy na dellu ci réewam, jàngal ay doomu réewam. Aussi nekk professeur ci lycée yu bëri. Ba en 2000, Cheikh Khalil Abdoulaye Marega, bu ñu créé centre islamique Appel à Sunna, ñu woo borom xam-xam yëpp ne il est temps soninke yëpp nañu daje, nekk benn, dóorande benn, waxanto benn, parce que ñoom Yàlla may na am nañu alal, tabax nañ seen centre bi, wante dañu soxla borom xam-xam. Loo tax Cheikh Abdoulaye Marega, xaritu Abdoulaye Ba, mu woo ko nekk na ñëw ñu liggéey ensemble. Ñun tabax nañu, xam-xam am nañ ko, wante Yàlla yem xam-xam bu mu leen may, da ngeen war a ñëw ci jàkka ji pour jàkka ji gën a développé. Loo tax Abdoulaye Ba ñëw intégré jàkka ji. Bi Cheikh Khalil Abdoulaye Marega gaañu en 2006, 2008, ñu nommé que imam ratib ci jàkka ji. Te boobu léegi nag def na liggéeyam ba Yàlla moome que mu doon wuyu boromam. Ablaye Ba nag, bu ñu waxee xam-xamam, ñëpp xam nañ ko. Góor boo borom xam-xam boo xam ne aussi bu am décision, borom xam-xam bu yaatu, borom xam-xam boo xam ne bu bugg avenir, borom xam-xam boo xam ne il est le seul nga xam ne ci soninke bi mun a dajale ñëpp, yaatu dënn, bëgg islam ak diine islam dem ci kanam. Donc looloo tey buñ ko tànnalee jour bu mel nii, kii warugaram la ba ñu boole ka xaritam boo xam ne moom mooy Harouna Samassa. Harouna Samassa, loo wax ci Abdoulaye Ba rek, wax nga ci Harouna Samassa. Loo tax boo xoolee amul hasard, wante Yàlla moo leen boole même jamono, ñu jàngandoo, nekkandoo ay xarit, bu ñu jógande àdduna sax ñoom ñëpp ñu demandoo.
Salimata laa tudd, Salimata Ablaye Ba. Man doomu Ablaye Ba la, man maay taawam. Loolu daal dañuy sant Yàlla rek, alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax rek, sant Yàlla, sant Yàlla. Daanaka bés bi ñoom ñoo ko liggéey, Harouna Samassa ak Ablaye Ba, seen dund yëpp jaamu Yàlla. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ablaye Ba ak Harouna Samassa nekkuñu fe, mais mu ngi mel ni comme ñoo ngi suñu biir, mu ngi mel ni comme ñoo ngi suñu biir daal.
Fondation bi benn, comme ni nga ko déggee rek, fondation la boo xamante ne li ko tax a jóg, li ko tax a yëkkati, wala li ko tax a taxaw, wala li ko tax a juddu mooy dimbali ñi nga xamante ne xëy na seen doole demeewul noonu, ci wàllu ñu feebar ñi, wala ci wàllu ñi nga xamante ne ñu ngi dëkk foo xamante ne ndoxu jafe na leen, ñu gasal leen ay teen, wala sax buñ ko mënee lu ñuy tuddee forage, ñu defal leen loolu yëpp, ak taxaw ñi nga xamante ne mooy jirim yi. Donc daanaka loolu mooy liggéeyu fondation bi. Donc toogaay bi nag wala jotaay bi tey pour gën koo won nit ñi, ndax alhamdulilah démarré na lu yàgg. Donc dina gën a rafet nga won leen fi ngeen toll ak liggéey bi fu mu war a àgg wala fu mu bëgg a jëm. Donc thème mu tey bi moo nekkoon juhudul ulama, maanaam effort yi nga xamante ne borom xam-xam buy dund mu ngi koy def. Mun nañ ko sedd ñaar, imma loo xamante ci vocal la, maanaam wax la, wala loo xamante ci bind lay nekk. Donc ni mu mënta doon rek, ñaari anam yi yëpp, ndax tey am nañ jumtuwaay yoo xamante ne même borom xam-xam bu defee conférence mun nañ koo jàpp, ñu garder ko, comme exemple télé wala yenn rajo kiiwu sociaux yi. Donc loolu lañ doon soññee nit ñi tey, ñun suñu ñaari kilifa yi, kii di Harouna Samassa ak kii di Cheikh Abdoulaye Ba mi nga xamante surtout moom la ñuy tuddee fondation bi tey. Donc alhamdulilah, ndogal Yàlla la mu wàcc suñ kaw, wàcc kaw xeet bi yëpp. Ñoom daanaka semaine moo jaar seen diggante.
Cheikh Abdoulaye Ba moo njëkk a génn àdduna, semaine bi muy mot rek Cheikh Abdoul Harouna Samassa tamit Yàlla ko Yàlla daal di jël. Donc ci tënk daal mooy soññe nit ñi ak wan leen effort yi nga xamante ne maanaam jéego yi nga xamante ne mën nañ ko def pour borom xam-xam li mu fay bàyyi ñu mun ko garder.
Ablaye Ba dafa gaañu vendredi bi, mercredi bi du topp Aruna ba Aruna fekk foofu. Nga xam ne ñii ñoo ànd àdduna, ànd àllaaxira. Donc bu ñu wootee soninke yëpp nañu fekkante jour bu mel nii pour sargal leen. Sargal bi pour ñaanal leen d'abord fi ñu tëdd noonu, Yàlla xare leen aljanna, parce que boroom xam-xam loolu rek la ñu am ci moom. Ba pare di yëgal ne boroom xam bu fi jógee dañu war a topp ay tànkam, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko santaane. Dafa nit bu jógee àdduna sa léppay jeex, sauf que li nga bàyyi ñi di ko njëriñoo muy waqf. Moom la ñu tuddee sadaqatun jaariya. Boo fi bindee téere nga bàyyi ko fi, nit yi sàddi ci di ci xam-xam, xamal ne ku ci jàng benn arf mi ngi lay fekk sa armel. Ablaye Ba bind na ay téere, Aruna bind na ay téere, xutuba yoo xam ne wax nañ ko ci ak conférence yoo xam ne wax nañ ci, ku ko déglu seen gannaaw boo ci njëriñoo rek xamal ne luy àgg ci ñoom la. Donc ñoom def nañ seen warugal ci xam-xam, ci yar, ci réconciliation doomu aadama pour ñu nekk benn. Donc jour bi bu ñu ko defee ñoom ñaar ensemble, dafa mel ni ñoom ñaar fu ñu nekk nii ñu ngi tëdd ci côté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que dañ ko fi préparé. Loo tax man aussi appel laay def, ñoom seen bos jeex na, ñiñ fi bàyyi nag ñun ñu am responsabilité bi. Comme alquran li mu ko waxee: min al muminina rijalun sadaqu ma ahadullah fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdilan. Donc ay li muy firinde mooy am na ay jàmbaar ci islam, ci ay xare Uhud ak ci xare yu bëri ñu jóge fii ak engagement bu ñu jëloon ci islam. Am na ñoo xam ne tey Yàlla moome ne lañ nekkuñu fi, am na ñoo xam ne tey ñu ngi dund, mooy comme ñun mi dund tey, ñoo xam ne ñoom ñooy président fondation Cheikh Abdoulaye Marek Abdoulaye Ba, muy secrétaire bi, muy président bi, muy secteur bu nekk, xamal ne responsable yéen a koy yore. Yéen nag da ngeen war a tey raaya boobu ba jour bi ngeen di fekkee. Aussi pour mun a téye raaya boobu moo gis fondation bu nekk dafa war a am objectif. Objectif fondation bi di def ay conférence, non, man tout le temps dama koy wax. Loolu ki appel laay def au président di fondation Abdoulaye Ba, nekk dañ ko war a tabaxal loo xam ne dafa war a des, pas de conférence yi ñu war a def préparer ko. Loolu baax na pour di leen fàttalu, di leen du ñaanal. Loo xam ne dafa war a des mooy dañ leen war a tabaxal benn bibliothèque boo xam ne mën nañ ko tuddee Abdoulaye Ba et Harouna Samassa.
Mu bañ a nax saay, doomi aadama yi di ko jëriñoo, rawatina ñi nga xamante ne moom ak ñoom ñoo bokk diine, maanaam comme bu ñu demee ci côté l'islam. Donc moom alhamdulilah daan na def ay conférence, daan na wubbee maanaam ay question réponse, ba tax na même fondation bi am na terrain boo xamante ne muul na ko. Donc ñu ngi koy tuddee Al Fatawa. Amaana gis ngeen ko ci commencement waxtaan bi, wane nañ ko ci caméra yi, incha Allah tabaraka taala. Donc ki doon waxtaan mooy ki ñu tuddee, ki ñu xamee Sylla Timéra. Daanaka waxtaan bi yëpp pour gën a soññ nit ñi. Léegi ñii ñi nga xamante ne dem nañu, seen jëm dem na, waaye exemple bàyyi nañ fi seen gannaaw xam-xam. Kon nan la ñu mën a def ba xam-xam boobu doomi aadama yi di ko jëriñoo? Ci tënk daal, lii mooy li nga xam ne moo waraloon toogaay tey bi, incha Allah.
Ok, dañuy wax ne xam-xam dañ koy topp. Te bu topp ko mooy ñi nga xam ne dañoo bind bàyyi fi, war nañu am bibliothèque. Loolu ñu ngi koy commencé. Te est-ce que xalaat boobu commencé nga xam ne dañuy wut bibliothèque, li nga xam ne dañ ko borom xam-xam yi indi ñu ko bàyyi, parce que ñun dañuy wax nit ku ñuul dafa am benn feebar, mooy dañoo gaaw a fàtte.
Waaw, loolu de cheikh bi daanaka wax na ko ci biir waxam. Nee na bokk na ci exemple jumtuwaay nga xamante ne ci la ñuy mën a sàmmee xam-xam bi nga xamante ne borom xam-xam bàyyi na ci gannaawam. Mooy benn bu dee lu mu bindul la, ñu fexe comme tey am na média yoo xamante ne wax la, vocal la, mais mën nañ ko traduire en écrit, ñu def ko en écrit comme yeneen réew yi ni muy amee. Wala tamit bu dee lu mu bind la tamit, téere yooyu ñu wàccee ko ci bibliothèque yi, former genre bibliothèque. Wala tamit ñu wàccee ko ci daara ndongo yi fu ñuy jàng ba xale yi di ko jàng. Wala bu fekkente ne ute nañ, créé nañu fii ay bibliothèque, dajale fa téere yi. Léegi ñi nga xamante ne Yàlla may leen ñu mën a recherche, ñu mën a gëstu, léegi ñuy dellu ci bibliothèque boobu wala di gis téere yi. Kon loolu tamit daf bokk ci nga xamante ba tey moyen la boo xamante ne ci la ñu mën a téye xam-xam bi, incha Allah taala. Waaw.
Li may tëjee daal, vraiment di sant Yàlla bu baax a baax a baax, aussi di ñaanal ñi nga xamante ne ak remercier ñi nga xamante ne teew nañu fii, li ko dalee communauté soninké ba ci suñu mbokk olof yi, ndax ñun ñëpp ay jullit lañu. Même bu nekkul jullit sax, réew mi ñoo ko bokk yem. Donc jàmm la ñuy ñaan daal, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla may ñu jàmm ci réew mi, may ko suñu biir kër yi, incha Allah. Yéen ñi nga xamante tamit yéen yëkkati seen ñaari tànk yi ñëw ba ci jotaay bi fii, lépp rek pour wasaare xam-xam bi, jottali xam-xam bi. Amaana ñi nga xamante xëy na amuñu woon moyen pour ñëw, comme ñi nekk ci bitim réew exemple, wala ñu nekk ci biir Sénégal sax mais sori fi lool. Donc bu ñuy gis image bi tey di ko déglu, vraiment dina leen jëriñ. Donc li ko tàmbali seen directeur ba ki gën a ndaw ci kër gi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax ci turu communauté soninké yëpp, rawatina ci turu fondation Cheikh Abdoulahi Ba. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jërëjëf.
Dak Medina.